Heure su ma wàccee, damay jox sama yaay dépense ak sama papa.
Ndeysaan, ndeysaan, bul def noonu, parce que boo defee noonu, wax dëgg fi Yàlla, dafay xaw a am nu mel, parce que nag wax dëgg fi Yàlla, jàmbaar lool, ah, doon ndaw, doon jigéen ba pare, c'est-à-dire que ñii ñooy ay référence ci dëkk bi. Cinevox Plus Live SN, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, topp ngeen ñu topp, waaye rawatina ànd bi ngeen ànd ak ñun. Tey nag dañu doxoon ci fii ci Guédiawaye Golf, seet si fi benn jigéen bu jàmbaar, bu brave, bu battante. Wax dëgg fa Yàlla, mu doon koo xamante ni dañ ko mu doon marchand ambulant, doon jaay ko café. Ñu fekk ci place am, fas yéene seq mu waxtaan. Ñu gën nga xam ci Ndeye Maysa. Laataa loolu nag, dañ koy bàyyi mu nuyu mbokk internet yi. Soxna si, maa lay nuyu.
Ñu ngi lay fay bu baax.
Soxna si, tey ñu fekk la sa place fi ngay jaayee. Ah, wax dëgg fa Yàlla, nga doon jigéen, doon jàmbaar, doon jaaykat. Ñu bëggoon waxtaan yow tey, xalaat bi fan la jógee ak lan moo tax tey nga mel ni nga mel ba pare di jaay café. Comme saa su ne bu ñu gisee nit di jaay café rek, dafa am fu ñu koy teg. Tey xalaat bi fa la jógee?
Man dama nekk ndaw, daan liggéey restaurant, daan ànd ak sama yaay di liggéey restaurant fii nii ci Golf. Léegi may liggéey Golf, bu sama yaay toggee ay añ, ma jël ko di ko livreel. Léegi may livrer ba si yàgg, sama yaay feebar. Léegi ba mu feebaree, man ci laa bàyyee restaurant bi. Sama benn mag bu tudd Awa Cheikh ne ma: "May sa, comme que sa yaay feebar na te restaurant bi léegi doxatul, est-ce que doo jënd naanaa nga jaay sa attaaya, jënd say thermos?" Tombeek temps boobu noonu musuma jaay attaaya, maa ngi ci restaurant bi daan livrer. Temps boobu maa ngi xalaat, ma ne: "Waa, man su ma jaayee attaaya, nan laa war a def?" Loo xamante ne musoo ko def. Boobu maa ngi commencé benn thermos, may jaay diggante Golf, Case ba Pikine, foofu yëpp dama fa daan dem ak sama benn thermos. Àdduna di dox di dox, suñ borom di ma jàppale, ma dem ba yor ñaar ba ñett di ambulant. Noonu la demee, waaw.
Tey jii nii, en tant que koo xamante ni jigéen nga di jaay café, nan nga koy dundee ak jànkonte ak jafe-jafe yi?
Ah, jaay bi moom, lu nekk ngay gis, lu nekk ngay taseel, mais mooy loolu daal, dañuy góorgóorlu rek, ñafe. Yaa ma gën a xam, booy jaay moom, ku nekk ngay taseel, façon nit bu nekk ngay gis, yaa ma gën a xam.
Tey say moroom ñu si ëpp nekk ci TikTok bi, ñii di xasante, ñii di waxante lu ñaaw, ñii jël seen temps, seen live yëpp def ko ci TikTok. Yow nga jël sa live yëpp def ko ci liggéey. Tey boo gisee ñooñu en général, sa moroom jigéen yooyu noonu, yow nga mënoon ko def te defoo ko, en tant que jigéen, nan lay def tamit?
Dama leen di conseil ñu delloo seen xel yi ci Yàlla, jéem a xool métier, même bu dul attaaya bi, ñoom ñu xool beneen métier rek ñu liggéey ko, parce que réew mi dina toll foo xamante ne ku liggéeyul moom mooy loolu, doo dem, parce que réew mi dafa metti daal, kenn jàppalewul kenn. Dama koy xool ci sama bopp, xale bu ndaw laa, am naa ñaari doom.
Am nga ñaari doom?
Waaw.
Sa sëy wala?
Non, dama doon sëy, mais dama divorcé, dama divorcé, waaw.
Boo xëyee kon, nooy def ak ñaari doom?
Su ma xëyee 6 heures du matin laa yeewu. Su ma yeewoo 6 heures du matin, dafa am benn kër goo xamante ne ñoo jàkkaarloo en face, foofu laay dénkaane samay doom. Su ma wàccee, jël samay doom, defaral leen ñu lekk. Su ma xëyaatee, yeewaat 6 heures du matin, teguwaat ci terrain bi ambulant. Waaw, noonu lay dundee.
Kon tey jii fi ñu la fekk nii suba gi, c'est-à-dire que fii suba ngay ñëw jaay café, mais ngoon gi da ngay wër.
Waa, 7 heures du matin lay commencé nekk ci terrain bi di ambulant. Léegi su ma demee ba une heure, ci lay commencé ambulant ba 17 heures, ba 19 heures, ay 20 heures yooyu ma wàcc, waaw.
Boo wàccee, def na récupérer say doom.
Su ma wàccee, récupérer samay doom, sexal leen ñu lekk, tëdd nelaw. Su ma xëyaatee, tegaat ko ci terrain bi. Waaw, noonu laa koy jàppee.
Nga koy jàkkante ak yoon bu tar, dëkk bu tar. Ah, tey jii nii di nga gis façon góor bu ne nga tey nga divorcé, mënoon def ni ko nit ñi defee, peut-être tas sa sër, mel na nga mel war def na la neex, son salu, waaye defoo ko, nga nekk ci jaay.
Waaw, parce que man dañ ma yar ci jaay, man liggéey laa xam. Suñ famille xamuñu lu dul liggéey. Sama yaay liggéey la xam, jaay bii nii sama yaay daf ma ci yar. Suñ famille lépp lii lañ xam, jaay. Jaay lañ xam, xamuñu taxawaalu, xamuñu foo, doxuñu ci daraay ñàkk fayda. Lii laa xam. Moom nit ki moom, boo juddoo fekk say waajur ñu def lu baax, da nga leen ci fekk daal. Man lii laa xam te ci laa juddu daal, noonu la demee.
Tey ay jigéen nga gis leen, peut-être ñoom am nañu sax complexe jaay, c'est-à-dire que waxuma sax café, waaye lu raw café am nañu complexe def ko. Lu bari ñu ngi ko yaakaaree ci góor. En tant que yow mi nga xamante ne yaa ngi ci focus di liggéey.
Dama leen di jox conseil rek, ne leen ñu bañ a basé seen dara ci góor, parce que jamono tey jii xale yu góor duñ may kenn ci zéro. Buñ la mayee, duñ la may ci zéro, buñ toogee yàq sa der. Léegi man dama leen di conseil ñu liggéey daal, focus seen life daal, parce que jamono bi day gën a metti daal, waaw.
Yaa ngi ci gis sa bopp li nga ne?
Waa, sant Yàlla, jaay bi moom day neex tey, Suba mu naqari, mais daal sant Yàlla, sant Yàlla. Man naa yeewu rek am loo xamante ne dinaa ko yónnee sama yaay ak sama papa, ndax sama yaay ak sama papa man lañ yaakaar. Fi may waxee ak yow, sama yaay dafa feebar. Heure su ma wàccee damay jox sama yaay dépense ak sama papa.
Ndeysaan, ndeysaan, bul def noonu, parce que boo defee noonu, wax dëgg fa Yàlla, dafay xaw a am nu mel, parce que nag wax dëgg fa Yàlla jàmbaar lool, ah, doon ndaw, doon jigéen ba pare. C'est-à-dire que ñii ñooy ay référence ci dëkk bi. Ah, yéen ngi laaj lu baax lu ñu war a wane, mais chaque jour ñu ngi koy wane, mais gars yi lu bon la ñuy bëgg di suivre, ah, parce que lu bon la ñuy bëgg di gis. Mais mu doon jàmbaar, doon jigéen. Tey jii nii, yan jafe-jafe ak yan jàkkoonte nga ciy faral di jàkkoonte?
Mënuma wax sax. Man dama nekk ndaw boo xamante ne sama yaay ak sama papa dama leen amal àq. Man chaque jour damay ñaan lii may liggéey, sama yaay ak sama papa buñ ko fekkewul, Yàlla bu ma jariñu daal, parce que Yàlla dafa may ay waajur yu baax. Sama yaay dafa sonn ci man ak sama papa. Man daal damay ñaan Yàlla chaque jour daal, li may liggéey Yàlla na ko sama yaay ak sama papa fekk lépp daal. Man loolu laay ñaan Yàlla, waaw.
Te amul ay jafe-jafe yoo ciy dund, maanaam tey amul ay chantage, léeg-léeg nga jaay nit mu ne non, yow sa café gi xaw la ci xeeb ak nangam nangam?
Waaw, bien sûr. Des fois nga jaay nit mu ne la yow soxna si, li nga jaay ni, xam nga man 100 francs attaaya lay jaayee, mais ñëpp nag 10 dërëm la ñuy jaayee. Des fois ma taseeg ni mu ne ma yow soxna sa 100 francs attaaya bi dafa cher. May leen non non, man maa ko imposé sama bopp, mais yow da nga fuy quoi. Ma reetaan noppi. Maasale daal, xam nga jaaykat moom da ngay xàppi firi. Man dama firi, man ku ma gis damay ree. Mën na am lu ma naqari, mais doo ko xam. Man daal damay ree rek, mais jaay bi moom ku nekk ngay taseel. Des fois nga taseeg nit mu ne la jaay ma, doo gis xaalis, da ngay obligé xelil ko dem, doo mën a xeex ak moom. Mooy loolu daal, jaay bi lu nekk ngay taseel, mais daal sant Yàlla, waaw.
Doo romb tamit peut-être say moroomu jigéen ñu lay xaw a sewal wala ñu lay xaw a kii naan non, kii ni mel nii, ah, wax dëgg fa Yàlla mënoon dem defaru, xam nga nekk ci gars yi nangam nangam?
Tout le temps ma dégg ko. Damay taseeg ay nit ñu ne ma carrément soxna sa jaay ataaya bii nga jaay ataaya, jongoma nga mel nga ni nga war a mel, boo bàyyee woon sa kii yi di sañse, yaa ma gën a xam, di sinap toog, loo bëgg góor dina la ko jox. Mais du ma la faale, parce que man dund ma loolu. Man lépp lu ma am sama ataaya bi laa ko yaakaar, yaakaar ma ci benn góor. Noonu laay dundee daal, waaw.
Ban relation nga am ak sa yaay? Parce que dafa mel ni sa yaay dafa sori ci yow.
Ii, sama yaay dafa sori ci man. Sama yaay dafa sori ci man. Sama yaay moo nekk waajur boo xamante ne moom lu mu am day bokk ak njaboot. Man nag moom dama cee raw. Su may wax fii ba suba, non, du ma fi jógee. Su may wax fii ba suba du ma fi jógee. Sama yaay ak sama papa yépp nag, wóor na Yàlla.
Ñu ngi Dakar wala?
Waa, sama yaay moom nekku fi. Sama yaay nekku fi, daf feebar ba mu feebara la nekk dëkk ba, foofu la nekk, waaw.
Yaa ngi siy góorgóorlu si astaf 100 francs yi ngay am ak yooyu di ko ci jàpp?
Waa, heure su ma wàccee dama koy envoyé dépasse mook sama papa, parce que ñoom tamit man lañ yaakaar. Lépp lu ma am dama koy bokk ak ñoom.
Te yow te li ngay envoyé, dépasse bi ngay envoyé, yaa ngi ko yaakaaree ci ataaya beeg meew bi ngay.
Waa, ci ataaya ak meew bi moom laa yaakaar li may jox sama yaay ak sama papa. Tey jii su ma tëddoon ba feebar damay jug, parce que dama naan man su ma tëddee feebar maa ngi xalaat sama yaay du am lu mu lekk wala sama papa du am lu mu lekk daal. Loolu moo tax su ma feebaroon sax damay forcer jug jaay. Man naa am rek lu ma ñàkk jox sama yaay wala sama papa, waaw. Man loolu laay dundee, waaw.
Acca, mi ngi noonu, dañuy ñëwaat ci li nga xamante ne moom mooy waxtaan, mais nag dañ la fekk nga sol tiset koo xamante ni ku ñu ràññee la, Sidi Diop. Lan mooy sa problème diggante ak Sidi Diop? Dañu fekk nga sol tiset.
Waaw, jëmm ji moom Yàlla dafa def, mën naa ne man ba ma nekkee xale laa ko dala topp ba nii.
Moom Sidi Diop?
Waaw, Sidi ba muy woy mariage ay xew, man ci laa ko dala topp ba nii. HLM Paris, HLM Paris laa dëkk. Aywa, mi ngi woy ay mariage, ay kii mitin, ku xewle ma topp ko. Lacoste bii nii ma sol dama si ñawlu yu bari. Heure bu ma xëyee ak bu may sol, gis nga Lacoste bi, Lacoste Sidi Family la. Man moom dama ko bëgg, mu ko bëgg torop torop. Sama place bi sax moom laa ko tuddee.
Place bi ngay jaay café?
Waa, Sidi laa ko tuddee ndax.
Ngeen gisante wala mu ngeen dégg?
Waa, mus nañ gisante koor gi nii passé, invité woon nañu këram ñun waa Sidi Family. Après samedi lu ci bari damay dem soirée, mais koor gi benn jour boobu laa mus a dem këram. Déggante wuñ nag, mais maa ngi ci groupe WhatsApp beeg lépp, macha Allah.
Nit ku baax la. Peut-être bu gisee vidéo bi du ñàkk ni dina la woo wala sax dina ñëw ba fii seet si la wala defal la surprise boo xamante ne loolu man maa ci dox, incha Allah rabbi, fekk la fi ngay jaayee, mu ñëw ba ci yow naan ci café, incha Allah, ndax moom dafa bëgg café. Mais tey jii nii nga doon ndaw boo xamante ni wax dëgg fa Yàlla, ndaw bu gëm sa bopp nga, dëkk bi dëgër, nga boole ko jaay café bi, yaa ngi comprendre. Tey nan nga gisee réew?
Waaw, réew mi moom metti na torop, réew mi moom metti na torop, parce que façon bu nekk ngay gis daal. Mais man moom conseil bi may jox sama mbokku jigéen ñi laa koy jox daal, comme ça ñu jéem a liggéey, changer comportement yi daal, parce que dëkk bi day gën a metti daal. Man loolu laa am conseil bi may jox sama mbokku jigéen ñi. Man moom chaque jour maa ngi ci lii, ataaya beeg meew bi, beñe bi. Man daal lépp loo xamante ne su ma ko gisee di ko jaay, loo xamante ne war na mën a seddal sama xolu yaay wala sama xolu papa rek, dama koy jaay. Fi ne ataaya beeg meew bi kese nga gis nii, bañu ma benn liggéey, benn liggéey bañu ma ko. Fi ne ni ma toogee nii, su ma gisoon benn nit bu ma ne ah soxna si nga bëggoon ko fobeereel ma fay la journée, damay dem bàyyi fekk ataaya beeg meew. Man daal toog laay bañ, ak ñaan ak àbb ak leb, lii laay bañ, loolu daal laay bañ.
Daal bëggoo ko.
Focus, incha Allah damay sant Yàlla.
Góor di la may di la defal.
Waaw, man bëgguma loolu, xaaruma benn góor ci dara. Man lépp maa koy defal sama bopp parce que bëgguma ku ma yeb daal. Waaw, mooy loolu.
Avant ngay dugg ci jaayam ataaya meeg jaayam beñe meeg jaayam café, ci la ngeen ko
Man li ma la wax rek, man maa ngi ci lépp. Man daal maa ngi ci lépp, maa ngi ci way beeg lépp.
Da ngay woy?
Damay way, waaw.
Ah bon?
Damay way, waaw.
Mën nga woy?
Waaw, mën naa way moom, damay way.
Mais loolu doy na waar. Yaa ngi carrière ci musique bi wala carrière wala da nga ko bëgg nii rek mais defoo?
Waaw, dama ko bëgg, dama koy fowantoo, mais ñu ci bari na xamuñu ne damay way. Mais man dama bëgg way, dama bëgg aar, mais su ma gisoon ku ma jàppale ma dugg ci, parce que bëgg naa musique ba pare am naa talent bi. Man xam naa loolu, waaw, am naa talent bi.
Lan moo ñu confirmer que ni am nga talent bi? Tey da nga may defal benn acapella bu ndaw. Acapella bi sax dafay bokk ci ki nga bëgg si kooku laa lay defalee acapella. Xam nga da nga bëgg Sidy Diop, te nit ki boo ko dee bëgg il faut que nga am loo koy toppee. Acapella ma ci moom.
Waaw, xam nga acapella wala benn way Sidi Diop, waaw, loolu laa lay defal.
Ayca.
Oto bi du la déranger.
Ah, wala ñu xaar oto bi jaale, comme que gars yi moom mooy pour voix bi gën a génn quoi, mais mënul ñàkk.
Laa man parce que dama ko bëgg, ay wayam rek laay way. Waa léegi xaaral may la benn. Léemu naa ay léemu naa, Yàlla buur maa ngi lay ñaan nga musal ma, waaw waaw, ndaxte ndaw laa damay soog a door, ma lay naan nga musal ma, waaw waaw. Man de léemu naa, léemu looli naa di léemu, Yàlla buur maa ngi lay ñaan nga musal ma ci noon te nga yeggali ma ci bi yoon. Ci àdduna ndaw buy ñaan Yàlla tukki ba mu yeggee ñibbisiwul. Gis naa ci àdduna ndaw bu tabax këram ba mu yeggee moom dëkku ca. Man may sa bu dee ataaya beeg meew bi sama njiit laay la laaxu, dama lay ñaan nga yeggali ma ci bi yoon. Xam nga Sidi dafa ne man Sidi bu dee musique bi sama njiit laay la laaxu, dama lay ñaan nga yeggal ma ci yoon. Man ma changé way bi ne man Yàlla dama lay ñaan bu dee ataaya beeg meew bi sama njiit laay la nga yeggal ma ci bi yoon. Waaw, lii laa leen may.
Macha Allah, wax dëgg fa Yàlla neex na trop. Jàmbaar nga, bañkat nga, liggéeykat nga, ndax période bi nga toll am na ñu bari ñu fa tolloon jàpp nañ ni seen la ñu nekk mooy dëgg. Ña ci ëpp ña nga ca TikTok ba xëy suba sax yor oto, yaa ngi comprendre, te duñ xam sax lan nañ fa mën a liggéey ba tax ñu yor oto boobu noonu. Mais yow mi koy yelloo di liggéey, peut-être tey jii boo ko dugaloon sax na mu war a doxee du ko doxee, parce que ñoom si ñun réew mi lu bon la ñu bëgg. Tey jii nii sa dernier mot, ban mot la, sa mot de la fin lan lay doon, ak boo doon bëgg tey lan nga bëgg sax bu fekkoon tey demoon nañ bañ la koy jàppale?
Ah, man daal li ma bëgg daal mooy ñu jàppale ma daal, ñu jàppale ma ma am lu ma yoree sama waajur yi. Man daal loolu daal laa bëgg, ku ma jàppale ma am lu ma yoree sama yaay ak sama papa. Loolu daal moo ma teree nelaw. Waaw, loolu laa bëgg, waaw.
Tey jii mën nga xaara ni comme fi ñu la fekk nii mbaar bi, est-ce que yaa ngi xaara ni nit ñëw rek defal la cantine wala changer la leneen la leneen yokk ci yow dara?
Waaw, maa ngi koy xaar, maa ngi koy séntu, parce que wërsëg moom fu nekk lay jógee. Waaw, suñ borom moom buy def lu baax daf lay bett. Comme ni ngeen ñëwee nii ne leen mën na ma bett, xam nga yéen xaw ma leen, Yàlla moo doon def ngeen dox rek romb ma fii. C'est la première fois ma gis leen. Mooy loolu. Kon xam nga leneen mën na jóge feneen lu baax. Yàlla baax na, Yàlla mën na lu ne.
Mi ngi noonu, ñun lu baax la ñuy wone, wax dëgg fa la ay jàmbaar la ñuy wone, ay nit la ñuy wone, ay ñoo xamante ni tamit ñu gëm seen bopp la ñuy wone. Lu bees la nag loo xamante ne dañ ko créé tekki fi. Képp koo xamante ne nag gis nga émission, mën nga ñu contacter ci numéro yooyu ngay gis, ñu def ak yow émission. Yaa xam da ngay jaay café, yaa xam da ngay bale, yaa xam da ngay mbindaanu ak lu mu mënta doon, xeebuñu kenn.
Dinañ jël waxtaan ak yow say jafe-jafe, waaye tey dañ ko njëkkee ci premier numéro ki nga xamante ne moom mooy Ndeye, mu doon koo xamante ne jàmbaar la. Kontaan nañu, lan ngay daal di tàggatoo?
Waaw, merci, kontaan naa, kontaan naa bu baax, di yaar sama papa ji Sidi Diop, di kontaan ci moom torop, di ko ñaanal moom tamit.
Dina la defal surprise, dina la seet si.
Ah, loolu moo ko defalee ma jël. Man moom rek laay topp, moom rek laa bëgg, bëgguma kenn, Sidi rek laay topp. Gis nga maag sama lakos bi nii, ma see ñawlu yu bari chaque jour ak may xëy see, waaw.
Ayca, jërë ngeen jëf mbokk internet yi, di ngeen leen di jox nag di daje beneen incha Allah ak yeneen di waxtaan ci émission Tekki Fii. Muy jàmbaar loolu, ah, ci wax dëgg fi Yàlla tamit mu doon koo xamante ne jàmbaar la ci wàll kii. Di leen jox nag di daje beneen incha Allah, merci.